Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Bëggoon a wax rek sama xalaat ci tolluwaayu réew mi. Li ma ci bëgg njëkk a wax nag mooy damay dégg ñu bari di wax naan sëriñ si nañ wax, di leen ŋàññi, di wax lu nekk. Léegi nag man ñooñu li ma leen bëggoon a laaj rek mooy sëriñ si bu ñuy wax lan la ñuy wax, lan lañ bëgg sëriñ si wax ko. Parce que sëriñ si ñoom du ñu ay institution yoo xam ne ñoo war a àtte politiciens yi, te it maîtriser wuñ loi yi tëral ba war leen cee mën a àtte. Bu ñuy tëral loi duñ leen ko yégal, duñ leen ci wax dara. Suñ demee ba am problème nag bëgg ni na sëriñ si ñëw wax, te ñi wax noonu na sëriñ si ñëw wax ñëpp li ñuy bëgg mooy sëriñ si wax liñ bëgg a dégg ñoom, maanaam ñoom fañu far sëriñ si wax ni ñoom ñoo nekk ci dëgg, ña ca des nekkuñu ci dëgg. Te loolu yaakaar naa sëriñ bu yeewu du ko def. Parce que bu fekkee Macky Sall dafa def ab décret annulé élection yi, léegi Macky moom argumenté na, wax na ni ci article nangam ak nangam la ko teg. Léegi opposition bi tamit argumenté ni tegu ko ci yoon, daal di argumenté ñoom tamit. Léegi nag sëriñ bi nga xam ne moom xamut constitution bi, jàngu ko, xamu ci dara, ñu bëgg nag ñu ne kii moo nekk ci dëgg wala kii nekkul ci dëgg, loolu sëriñ bi yeewu du ko nangu, parce que xamuñu kan moo nekk ci dëgg ak ku ci nekkul. Te politiciens yi dañ ko jërul, ndax fi mu ne nii ñi nga xam ne booy xool opposition bi ñu ci bëri ci pouvoir bi lañ nekkoon bu yàggul rek di défendre pouvoir bi, te fi mu ne nii ñu ngi ci opposition bi di xas pouvoir bi ak di ko contre. Léegi nag ñu mel noonu nag boo bëggee sukkandiku ci seeni wax, te kenn ku ne intérêt lay wax. Am na ku ma ci doon waxal, ma ne ko sëriñ si xamuñu loi, xamuñu constitution bi, kon mënuñu àtte politiciens yi. Mu ne ma buñ xamut nañ laaj. Ma ne ko bu ñuy laaj ñaari côté yëpp la ñuy laaj, te ñaari côté yëpp koo ci laaj la ko arrangé la lay wax, te ñoom maîtrise wuñ constitution bi, xamuñu loi, kon mënuñoo wax ku nekk ci dëgg ak ku ci nekkul. Léegi nag bu ngeen bëggee xam ku nekk ci dëgg wala ku ci nekkul, ginnaaw teg ngeen ay institution yoo xam ne loolu mooy seen liggéey, lu mel ne conseil constitutionnel wala cour suprême, te yaakaar naa opposition bi def nañu ay recours. Léegi bu ñu demee foofu ñoom dinañ leen wax ni Macky li mu def yoon la wala du yoon, waaye sëriñ si moom du ñoo war a wax ki nekk ci yoon wala ki ci nekkul. Dégg naa it ay sëriñ yoo xam ne dañuy ŋàññi sëriñ si di wax naan say taalibe buñ la joxe seen bopp àdduna ak àllaaxira war nga leen a taxawu fii ci àdduna bala ñoo dem àllaaxira. Waaye sëriñ si wax dëgg Yàlla li ñuy taxawu seeni taalibe fii ci àdduna mënuñu ko weesu, parce que Tuuba googu pàkk yi dañ koy maye, sëriñ si ñoo koy lotissé, may def ci xaalis bu bari di ko may taalibe yi. Taalibe bu am doom ñoom ñooy ñëw tuddal la ko, boo amul loo ci def ñu defal la ko ci. Taalibe yu bari yu nekk Europe sëriñ see leen lijjanti la ay kayit bañ dem fa. Tuuba googu duñ fay ndox. Tuuba googu bari na ay privilèges yu mu am yoo xam ne xalifa bi moo tax mu am ko, waaye du yoon, ndax ay oto yoo xam ne dañu am ay kayit ak duñ fay ndox. Yooyu yëpp sëriñ si ñu ngi koy taxawoo taalibe yi. Kon nag sëriñ si dañoo war a taxawu taalibe yi te jubluwoo ci lu dul ñu wax ci politique boo xam ne ñoom maîtrise wuñ ko. Loolu yaakaar naa ak yeewoo dikul, maanaam sëriñ si nga xam ne daal dañuy dal ci kaw sëriñ si ci mbirum politique rek tax benn dañoo yeewoo diku wala dañoo bëgg bës, maanaam bëgg ku leen xam, wala ñu am xolu doomu soxna rek. Ñett yooyu rek la mën a doon, waaye amul benn raison bu war a tax ñu dal ci kaw kilifa yi, parce que li leen war lépp ñu ngi koy def. Taxawu taalibe yi mënta weesu defar ay daara yoo xam ne ku bëgg a jàng mën faa jàng, ba ci ay école sax sëriñ saa ngi koy defar nit ñi di ci jàng, ba ci ay université comme ni ko sëñ Muntaxa defee ak sëñ Mamor ak ñeneen. Ñi ngi tabax sax ay poste de santé ngir nit ñi di ci faju, ay forage, ay tali, ba ci ay tali sax ñi ngi koy defar. Kon loolu taxawu mënu koo weesu. Léegi nag bu dee mbirum politique, sëriñ si mënuñoo àtte politiciens yi parce que maîtriser wuñ liñ nekk, te ñoom bu ñuy jotee kenn du ko buñ, maanaam buñ nekkee ci jàmm dañ naan sëriñ si nañ génn ci politique bi. Buñ demee ba am problème nag ñëw bëgg sëriñ si àtte leen, sëriñ si maîtriser wuñ liñ jote, parce que ku ne da ngay ñëw wax rek, te ku argumenté ba pare da nga naan moo nekk ci dëgg.
Kon sëriñ si mënuñu leen a àtte. Kon sëriñ si mënuñu leen a àtte parce que ñoom ñëpp ku ci ne da ngay argumenté li nga nekk, wane ne yaa nekk ci dëgg. Te sëriñ si maîtriser wuñ lu waaye jànguñu ko, xamuñu ko, kon mënuñu leen a àtte. Kon képp kuy dal ci kaw sëriñ si naan nañ wax nañ wax, benn da nga bu fekkee ab sëriñ nga mooy yëg ci ak garab ba noppi di ko gor, te loolu nag ku yeewu du ko def, ak yeewoo di ko la wala ak soxar wala bëgg ñu dégg la rek, bëgg gis leen ma. Waaye li ñuy wax moom tegewul ci xam-xam. Te nit ñi sëriñ si dañ leen a yëlifal ci politique. 2012 fi la ñu fekk lu ne yàq nañ ko sëriñ si naan bu kenn joxe ndigal, ku joxe ndigal it duñ ko topp, ñoo moom suñuy carte, kuñ neex la ñuy wotal. Bi ñuy fal Macky Sall lu ne wax nañ ko comme nii rek. Gis nga biñ ko falee ba pare nag am moom problème ni nag léegi sëriñ si nañ ñëw lijjanti ko. Te fi ne ne politiciens yi ñu topp it buñ demoon ba fal leen, man li ma leer mooy liñ leen dig mënuñu ko, te nii la ñuy mujjewaat ak ñoom rek. Te boobaay dañuy taxawaat ne sëriñ si nañu wax. Te fi ne nii ku tudd seen leader ñu saaga la ak koo mën a doon, waxuma ni bu leen ko woteel sax, waaye boo àndut ak moom ci ay xalaatam sax ñu saaga la, wax la lu ñaaw. Te buñ ko faloon ba am problème ak moom it dañuy taxawaat ni na sëriñ si nañ wax. Moo tax ñiy dal ci kaw sëriñ si moom man ñett yooyu rek laa ko jàpp, mooy ñàkk yeew wala soxor wala bëgg gis leen ma. Sëriñ si jàpp naa ne bu fekkee am na lu ñu war a wax mooy ñii di génn ci mbedd mi di yàq alali jàmbur yi, ñooñu la ñu war a wax ñu bàyyi alali jàmbur yi ñuy yàq, parce que amul benn raison bu leen mën a, amul lenn lu leen mën a jox raison ci loolu, ak luñ mën a mer ak luñ leen mën a def, amuñu droit di génn di yàq alali jàmbur ñoo xam ne seen yoon nekku ci, parce que amoo droit ñu tooñ la nga dem di tooñ keneen. Kon bu fekkee am na lu ñu war a wax, loolu la ñu war a wax, waaye kii am kii nekk ci dëgg wala kii nekkul ci dëgg, loolu moom loolu du seen rôle, te ku ci yeewu yi doo ci wax. Ñi nga xam ne dañuy indi ay maam Abdou ak ay sëñ Abdou Lahat ak naan buñ manqué nañ ñoo buñ fi nekkoon, te yooyu waxuñu ko ngir Yàlla. Te man comme mooy li ma waxoon rek, dama bëgg ñu indil ma benn événement politique bu fi mas a am boo xam ne maam Abdou wala sëñ Abdou Lahat wala sëñ Fall def na ci déclaration wax ne état bi moo nekk ci dëgg wala opposition bi moo nekk ci dëgg. Benn déclaration ci événement yi fi amoon, te am bari na événement yi leen fekk yoo xam ne yu metti la, yoo xam ne bu gënta metti yi tamit yi gënu ko metti. Muy 63 fekk na fi sëñ Fall, fekk na fi sëñ Abdou Aziz, 88, 93 bi ñu rey Babacar Seye ak bi ñuy tëj Cheikh Tidiane, bi ñu Moustarchidine yi di joteeg police yi, di taal oto police yi, yëpp fi la leen fekk. Mais nañ ma génn rek benn déclaration boo xam ne ñoom def nañ ko ci, parce que ñoom loolu du seen rôle. Parce que nit ñi toppuñu leen ci politique, ñoom politiciens yi lañ topp ci politique. Kon bu ñu amee problème ci politique, nañ dem ci politiciens yi ñu lijjanti ko, wala ñu dem ci institution yi ñu taxawal ngir loolu ñu àtte leen. Mais du sëriñ si ñoo war a taxaw naan kii moo nekk ci dëgg wala nekk ci. Kon lu leen ci waaye wax rek tooñ leen. Beneen bi ma ci bëggoon a wax it mooy ñi dëkk Touba. Ñi dëkk Touba nag moom dafa bari ñoo xam ne dañoo yeewuwul ba noppi mel na ay xob rek lu ñëw yóbbaale leen. Waaye Touba ñoom njëriñ ak fi leen xalifa bi féete, amul benn politicien bu leen fa mën a féete. Moo tax bu ñu fi bàyyee xalifa bi di topp ab politicien ba mu jaral leen di xëtt ndigalul sëñ bi, loolu ak ndof la ak yeewoo di ko. Waaye amul benn politicien bu leen mën a féete fi leen xalifa bi féete. Loolu nag dama jàpp ne war nañoo gën a fexe ba nit ñi jàng ba xam, te njàng mi ñu dugal ci xamal leen yoonu murit daal, xamal leen sëñ bi lim indi ak ni mu doon yare. Waaye bu fekkee dañ leen di jàngal nii rek comme ay ubbi ay école wala ay daara yoo xam dañ leen di jàngal nii rek téere yi ñu dem, duñ leen yar ci yarub sëñ bi, loolu daanaka moom it amul njëriñ, mooy waral yu bari yii di am. Kon loolu yaakaar naa war nañ ci fexe daal ba école ak daara yi nekk Touba ñu dugal ci modèle bi sëñ bi indi, maanaam sëñ bi ni mu gisee lislaam ak ni mu doon yare jullit ñi bañ yaru Ba xam seen bopp ba yu bari yoo xam duñ ci dugg. Bu dee imaam yi nga xam ne nag dañuy xutba di gëmloo nit ñi ne lii ñuy def jihaad la, ñooñu ñi ngi réeral nit ñi, ñi ngi sànk nit ñi, parce que lii ñuy def du jihaad, ay caaxaan la yoo xam ne suñ borom mi ngi koy gis te dana leen ci àtte. Ndax wane ne da ngaa mer rek génn di yàq alali jàmbur yeeg di yàq ay bien public, loolu tegewul fenn. Même buñ la tooñoon sax amoo droit di fay ci ku la tooñut. Kon ñi gëmloo nit ñi ne lii ñuy def lu baax la, surtout ay imam yoo xam dañuy nekk ci ay minbar di gëmloo nit ñi ne li ñuy def lu baax la, jihaad la, ay caaxaan la. Lii ku ci dee ci ay caaxaan nga dee, te suñ borom dana la ko àtte. Ndax li ñuy def tegewul fenn, amuñu droit même buñ leen tooñee ñuy tooñ ay jàmbur yoo xam ne seen yoon nekku ci. Kon imam yi nga xam dañuy gëmloo nit ñi ne li ñuy def jihaad la, nañ xam ne suñ borom mi ngi leen dégg, mi ngi leen di gis, te li ñuy dugal nit ñi suñ borom dana leen ko àtte. Nit ñi it ku ci ne sa responsable bopp nga. Bu la nit réeralee ba nga réer it sa affaire la, suñ borom dana ko àtte ci réeral gi mu la réeral, waaye dana la àtte it ci li ngay def. Kon nañ xam ne kenn ku ne sa responsable bopp nga. Te it ñuy jiital seen xel ci seen xol, parce que Sénégal boo gisee ñuy rëcc, maanaam président buñ fal ba ëllëgee ñu rëcc ko, mooy dañoo jiitalul seen xel, mais seen xol lañ jiital. Parce que da ngay dégg ñoo xam dañ naan diw kum ñu joxoñ, bu ñu joxoñoon ab xaj sax moom la ñuy wotal. Loolu nitu diine sax kenn waru koo toppee noonu, waxuma la ak politique. Kon loolu ku ko def ci rëccu rek ngay mujj, ndax àdduna moom nekkul monde boo xam ne da ngay def lu la neex ba noppi di am lu la neex. Kuy def lu la neex, lu la naqari rek ngay dajal. Mooy comme ni ko sëñ Murtada daan waxe, mooy kuy def lu la neex di nga dajeeg lu la soof. Kon suñ borom da leen a jox ay xel, da ngeen war di xalaat. Waaye bu fekkee seen bëgg-bëgg rek ngeen di topp, suñ borom rek moo yeeyoo di def lu ko neex te mu jig ko. Waaye ku dul suñ borom boo dee def lu la neex, lu la naqari moo cay tege. Te mooy lii leen di dal rek, mooy ku ngeen am yaakaar ba fal ko rek daal koy rëcc, parce que jiitalu leen woon seen xel, seen xol ngeen doon topp. Te mooy sa xol mooy di def li nga bëgg, te def li nga bëgg mooy li la neex moom suñ boroom rek la jig. Keneen kuy def lu la neex di nga dajeeg lu la naqari, moo xam ci àdduna la wala ci àllaaxira. Li ma koy tëjee rek mooy li ma ko ubbee woon, mooy mbir yi xew sëriñ si amuñu ci benn responsabilité, seen yoon nekku ci, amuñu ci benn responsabilité, parce que du ñooy institution yi war a àtte ni kii moo nekk ci dëgg wala nekku ci. Ku ci wax it sa xalaat ngay wax, maanaam ku ci wax ni diw moo nekk ci dëgg wala nekku ci dëgg yi, loolu sa xalaat la, waaye du loo maîtriser moom. Ndax ñoom ñaar ñëpp, muy opposition bi muy pouvoir bi, ku ne argumenté nga, ku ne wane nga ne li nga def ci constitution bi nga ko teg. Léegi nag comme am nañu ay institution yoo xam ne looloo leen tax a jóg, te ñoom opposition bi def nañ fa ay recours, bu ñu demee foofu danañ xam kan moo nekk ci dëgg ak ku ci nekkul. Mais du sëriñ si ñoo war a toog di wax naan kii moo nekk ci dëgg wala nekku ci, te loolu it du seen rôle. Sëriñ si digle lu baax, tere lu bon mooy seen rôle, te ñi ngi ci. Te ñi doon wax naan ku la yaakaar àdduna ak àllaaxira nga war koo taxaw fii ci àdduna, sëriñ si li ñuy taxaw nit ñi mënuñu ko weesu. Covid bi bi mu amee, ban politicien lañ gis mu génn alalam joxe ji? Sëñ Muntaxa ñaata la ci joxe? Accident yi fi am, gis nga même problème marché yi bi mu amee, nit ñi génnoon ngir di xeexal benn nit, ña ca dee ak ña ca blessé, ndax kañ doon xeexal génne na alal jox leen ko wala mu taxawu leen ci seenum faj? En tout cas ñun liñ gis mooy Sëñ Muntaxa moo génne alalam dimbalee leen ko, ñi ci faatu ak ñi ci blessé. Ña taxoon ñu génn di xeex sax gisuma ñu def loolu. Kon sëriñ si ni ñuy taxawoo nit ñi ci àdduna, yaakaar naa mënuñu koo weesu. Te it amul benn politicien bu leen féete fi leen sëriñ si féete. Kon sëriñ si nga xam dañuy ŋàññi sëriñ si ngir politique moom, comme li ma waxoon rek lay waxaat, ñàkk yeewu la wala soxor wala bëgg ku la dégg rek, waaye teguñu ko ci xam-xam, teguñu ko ci raison tamit. Kon loolu rek laa ko bëggoon a tëje, di wax nit ñi daal ñuy jëfandikoo seen xel, ndax suñ boroom ginnaaw jox na leen ay xel, Boo buñ la réeralee it moom suñ boroom dana àtte ka la réeral ci réeral gi, waaye dana la àtte it ci réer gi nga réer. Kon nañuy jiital seen suñuy xel te bañ a jiital suñuy xol, ndax def li la neex moom ku ko defit danga ko rëcc. Te lu bari lu leen di dal ci rëccu fal nit ba noppi di ko rëccu loolu la rek, mooy da ngeen di jiital seen xol te du ngeen jiital seen xel. Te suñ boroom da leen a jox ay xel bëgg ngeen jëfandikoo ko. Te def li la neex nag mu jig la moom suñ boroom mayeegu kenn. Di def li la neex ba noppi di am li la neex toujours, loolu suñ boroom mayeegu kenn. Loolu moom rek moo ko yeeyoo, moom rek moo yeeyoo di def li ko neex ba pare mu jig ko. Waaye doomu aadama suñ boroom da ko sant mu jiital xelam ci lu muy def, waaye boo toppee sa bëgg-bëgg rek ci rëccu rek ngay mujj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, li ma ci bëggoon a yokk rek mooy dama am ñoo xam ne dama leen di dégg ñuy wax ni ab sëriñ warta ànd ak nguur, dafa war di wax nguur dëgg. Mais man dama jàpp ne bu fekkee nguur dafa bon ba ab sëriñ warta ànd ak nguur, kon ab sëriñ it warta ànd ak kuy wut nguur. Ndax lu bon ba ku ko yor kenn warta ànd ak yow, kon ku koy wut it kenn warta ànd ak yow. Te ñoom dañuy accepter sëriñ bu ànd ak opposition, waaye duñu accepter sëriñ bu ànd ak nguur. Kon loolu tanaaxut la. Bu fekkee daal nguur daa bon ba ab sëriñ warta ànd ak nguur, kon ab sëriñ it warta ànd ak kuy wut nguur, ndax lu bon moom ku ko yor ak ku koy wut ñooyam rek. Ànd ak ku yor lu bon ak ànd ak kuy wut lu bon ñooyam, amul benn différence amu ci. Kon ñiy wax loolu nañ ci boolewaale sëriñ si ànd ak opposition bi di wut nguur. Bu dee wax dëgg nguur it, dëgg ci politique moom pour nga xam kan moo nekk ci dëgg mooy problème. Man loolu lay wax, dama ne dëgg moom ku ko xam te boo ko waxee moo am njëriñ war nga ko wax, mais lan mooy dëgg, loolu mooy problème bi. Ndax bu fekkee ci diine li Yàlla ak yonent bi wax moom kenn sañu cee teg dara, loolu mooy dëgg. Ak ijmaa mooy li nga xam ne boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ci déggee ko waxi Yàlla ak yonent bi, nii lañ ko déggee, lépp ci boroom xam-xam yi dégg ko noonu, loolu mooy ijmaa, loolu tamit mooy dëgg. Waaye bu dee ci politique moom, politique ku ne ak sa dëgg, ndax ki nekk ci nguur gi day wane ne moo nekk ci dëgg, day argumenté wane ne lim def ci dëgg la ko teg. Ki nekk ci opposition bi it day argumenté wane ne kii lim def tegu ko ci dëgg. Léegi nag comme ñoom seeni loi yow jàngoo ko xamoo ko, naka la nga leen di àttee ni kii moo nekk ci dëgg wala kii nekku ci? Loolu boobaa da ngay njort ne kii moo nekk ci dëgg, te inna sanna laa yuxni minal haqq. Njort nga mën a def ni kii moo nekk ci dëgg, wala nga far ak kenn ni moo nekk ci dëgg, wala nga mer ak kenn ni nekkul ci dëgg. Waaye pour nga xam dëgg-dëgg kan moo nekk ci dëgg moom ci politique dana jafe. Léegi nag comme am nañu ay institution yoo xam ne looloo leen tax a jóg, maanaam dañ leen a tàggat ci loi yooyu ba noppi di leen fay ngir ñu ciy àtte, muy lu mel ne Cour suprême wala Conseil constitutionnel. Léegi nañ fa dem, ñooñu buñ demee danañ wax kan moo nekk ci dëgg. Booba ñëpp jàpp ni lañ wax mooy dëgg, mu jeex. Waaye ab sëriñ moom mun leen a àtte, mun ta wax ni kii moo nekk ci dëgg wala kii nekku ci, ndax ku ci ne la ngay bëgg sëriñ bi wax ko mooy la nga nekk, da ngay bëgg sëriñ bi ni li nga nekk mooy dëgg, la kee nekk du dëgg, te loolu sëriñ si duñ ko def. Waaw, li ma ko bëgg a tëjee nag mooy yi ñuy wax naan ay sëriñ si dañoo war a wax ndax ñun ñoo leen di tuddee doom, ñoo leen di jox àddiya, ñoo leen di bàyyil seeni tool. Bu fekkee tudd gi ngeen ñuy tudd ay doom wala àddiya yi ngeen ñuy jox wala tool yi ngeen ñuy bàyyil Yàlla taxul, loolu man ngeen ko bàyyi parce que du leen jëriñ dara. Bu fekkee da ngeen koy def ngir bu ngeen amee jafe-jafe àdduna ngir ñu lijjanti leen ko, kon jarul ngeen koy def, ndax bu fekkee Yàlla taxul moom du leen jëriñ dara ci àdduna, du leen jëriñ àllaaxira. Dama yaakaar ne yéen da ngeen ànd ak sëriñ si ngir liggéeyal Yàlla, li ngeen leen defalit Yàlla tax, mooy tax moo am njëriñ. Mais bu fekkee ngir àdduna tax wala ngir bu ngeen amee jafe-jafe ñu taxaw ci loolu moom mën ngeen ko bàyyi ndax du leen amal njëriñ. Te tool yi ngeen di bayal sëriñ si ñoom tool yi ñuy bay ñi ci bari ñuy woote ñuy Pour ñu leen di jàppale ci ay tool. Tool yooyu ñoom duñ ci jëfandikoo dara, seeni njaboot duñ ko jëfandikoo. Nit ñi lañ koy jox, wala daara yi ñu yor lañ koy dundale, wala ñu jox ko jàkk yi, wala ñu ci tabax ay jàkk ak yu mel noonu. Kon bu fekkee liggéey gi ngeen fay liggéey defu leen ko ngir Yàlla, man ngeen ko bàyyi ndax du leen jëriñ dara. Àdde yi ngeen di joxe it, gis ngeen fi ñu koy dugal. Ñu ngi ci tabax ay juma, di ci tabax ay école, ay daara, ay université. Kon da ngeen a ànd ak sëriñ si ngir ànd liggéeyal Yàlla, waaye li bu fekkee li ngeen leen di defal Yàlla taxul, jërul ngeen koy def ndax du leen jëriñ dara ci àdduna, du leen jëriñ dara ci àllaxira. Kon loolu pertement la. Li ma koy tëjee nag mooy ngeen xam ne politiciens yi liñ leen di wax lu ci bari dañ leen di nax rek. Te it ku ngeen mën a falit fii ngeen di mujjee ak moom, surtout bu fekkee jëfandikoo wu leen seen xel, seen xol rek ngeen jiital comme ni ma ko waxee woon. Ndax àdduna Yàlla da ko bind ci ay logique ak xam-xam, maanaam loo fi def tegoo ko ci xam-xam ak ay logique, mën nga cee bañ a jëriñ te ci rëccu nga koy nga ciy mujj. Kon na ngeen jiital seen xel te bañ a jiital seen xol, te xam ne politicien bu ngeen mën a fal mënut a satisfaire ñëpp, day satisfaire ñi bañ a satisfaire ñi, comme ñi fi nekk ak ñi fi weesu niñ ko defee rek. Parce que àdduna moom Yàlla kenn mënut a satisfaire ñëpp. Ku la ne mën naa satisfaire ñëpp waxul lu am, day satisfaire ñi bañ a satisfaire ñi. Kon na ngeen doxe seen xel te bañ a doxe seen xol, ndax doxe sa xol moom mooy def li nga bëgg rek. Xol moom ci li nga bëgg rek la lay jëme, te li nga bëgg moom boo toppee li nga bëgg rek ci rëccu ngay mujj. Mooy comme ni ko sëñ bi waxee rek, man faala ma sa laqiya ma sa. Kuy def lu ko neex moom toujours dana dajeeg lu koy naqari. Boo dajeeg rek lu ko naqari fii ci àdduna yi, dana dajeeg lu ko naqari ca àllaaxira. Te ku ne la man politicien bu ne la mën naa satisfaire ñëpp waxut dëgg. Satisfaire ñëpp moom Yàlla mi ko man sax defu ko. Kon ku ngeen mën a falit day satisfaire ñi bañ a satisfaire ñi, te kenn mënta fexe ba ñëpp am liñ bëgg, loolu mënta nekk. Kon doxe leen seen xel te bañ a doxe seen xol. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, li ma doon wax it ci imaam yi nga xam ne dañuy xutba di xiirtal nit ñi ci ñuy génn di manifester te di leen won ne li ngeen def jihaad la, loolu laa bëgg a wax ni du jihaad. Maanaam nit ñi boo leen di convaincre ci ñu génn manifester, mën nga leen convaincre ci leneen lu dul ci lislaam moom, ndax li ñuy xeex du lislaam. Ndax système bi ñuy xeex ngir jële ko fi ak bi ñu fi samp ñoo yem ci lislaam. Maanaam système bii fi ne, gis-gis bi mu am ci lislaam bi ñu fi samp it moom la am ci lislaam, te mooy ñoom dañuy woon ginnaaw alxuraan ak waxi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ ci jël benn référence. Maanaam dañuy woon ginnaaw lislaam, seeni àtte amul ci lenn loo xam ne ci lislaam lañ koy jële. Kon système biñ fi jële ak biñ fi samp, lislaam amu ci intérêt. Différence bi ci am ci nit ñi mooy ñoom système bii fi ne, dund gu neex giñ bëgg, système bi indilu leen ko, système bi ñuy indiwaat ci lañ koy yaakaar. Loolu rek mooy différence. Waaye bu dee ci lislaam moom amu ci lislaam amu ci benn intérêt. Kon ku la ciy génnloo di la won ni li ngay def jihaad la, da lay nax. Mën na la convaincre nag ci leneen lu dul lislaam, ci ni citoyenneté wala yu mel noonu, waaye ci lislaam moom ku la wax ni la xeex bi ngay xeex boo ci dee ci jihaad nga dee, da lay nax. Te ñoom ñu koy gëmloo nit ñi dinañ ko layoo ak suñ borom, te suñ borom mi ngi leen dégg, mi ngi leen di gis.